Dialogue l'essentiel nañ juboo ci. Man li ma bëgg ñu juboo, man li ma bëgg juboo, rectifier les indépendances. Bëgg naa lii dem de, parce que lii par ni ñu koy rectifier, mu óor ne dina am constitution boo xam ne mën na def 100 ans comme les États-Unis. Bo yu xóoti wa déedéet, waxtaan jàll, parce que situation bi nga ko déedéet, nañ ci profiter. Il y a deux générations, conflit de génération la, comprendre nga? Ñu jël loo xam ne mën nañ toog ndeysaan waxtaane ko, xool les indépendances, erreurs yi fa am ba néega ni, xool nu ñu amnistier les fossoyeurs de l'économie. Yàgg na fi nag te ba 60 gars yi lekk nañ ba nekk bu ko dee de. Ah, les fossoyeurs de nu mu tudd, foncier et des fossoyeurs des politiciens. Par exemple, politiciens bu ñu leen toppoon tey, am na sama xarit ku fi waxoon nag Abdoulaye de gañe nga kooku Abdoulaye toggoon tey, sama xarit la intime, du ma tudd turam, intime. Premier tour ma ne ko gañe nga, man sama xarit la nag, mënu ma ko wax dara. Waaye bu ko Abdoulaye de toppoon tey, guerre civile day am. Abdoulaye de nag, comme il y avait des bons généraux, da ko gañewloo, ah, foog ngeen deuxième tour. Loolu la Macky Sall war a am, comprendre nga? Ñuy wax ak moom. Et puis encore, président, président, je vous en prie, man je profite de cette occasion là ne la defal lu kenn deful, reprendre les indépendances, rectifier les indépendances du Sénégal. Lépp lu tubaab bi am, ñu séddoo ko tubaab bi, ñu en commun accord, comme Botswana ni ñu def, toog waxtaan ko, comme mat ñu am na fu ñu juumee, parce que temps yi tubaab bi ñu monopoliser, mais léegi xale yi dañu màgg, c'est des panafricanistes. C'est pas panafricaniste boobu moo leen ci war a jiitu, parce que il était de Landing Savané, fekk naa lépp. Ah, donc moo leen ci war a jiitu, bàyyi balla poy do yeeg sama kotu xar yeeg sama kotu motte yi. Xam naa dinañ ma xasati. Man daal loolu laa ñaan sama président: dialogue bi, dialogue bi, dialogue bi na doon un dialogue sincère et franc. Man nag, je suis pas contre le dialogue, je dis la vérité par le fond, ci fond bi contre ma ko. C'est la réforme bi ma ko jëlee bi yoon laa ne je suis en porte-faux total avec lui. Loolu laa wax moom.
Un mot ci li xew ci Walf. Gis nga la ñuy dund, ñu jàpp ni ki leen ko teg maître Moussa Bocar Thiam la tudd, ak presse bi niñ taxawee ni loolu faaw ñu delloo leen seen licence. 3 fan ñoom la ñu wax sit-in, niñ leen gazé démb, lacrymogène yi yaa ngi ko doon dund en direct, ndax bi may ñëw sànq am na yoo ma ci doon wax. Nan nga ko dundee loolu?
Bu mbitti ma, parce que bi ñu xeex ak Abdou Diouf, vote sama vote ak politicien Walf daa teg. Mais politicien 2000, c'est moi sur le plan culturel. Xëy na ñeneen ñi booy ñu ngi ñëw 2012, waaye 2000 moom c'est moi. Ndeysaan, sama xarit Xalifa nee na ma yaa ñu daaneel 2000. Mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Mu ngi tuddati Sidi, dama ko téléphoné, fekk gisuma ne non, mais non, bii passé la, boobu bii passé la, mooy bi ñu dem 2012. Ma téléphoné ko ne ko waaw président dafa baax nag, ma jox ko message, jot ma jox ko message. Ma ne ko man du moo sañoon dañuy ànd ak mouvement Macky Sall bi. Message laa ko jox Sidi. Sidi dafa baax nag, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Mu woo ma, ma doyen, yaa nga doon révolutionnaire de, waaye xëy na wax nga dëgg de, waaye affaire dafa doy waar de. Wax te wax jooju loolu moo gisee rediffusé Macky mii encore. Je dama la lu leer, Ablaye Balde bu may dégg ah ma nekk affiche xam sax ngay fi ñu toll tollatuma leen. Dama ko woo ko kënda, ma ne ko Père Oussa, ah doyen sax des am jox ma nag respect. Ma ne ko fexeel ba jàppale Macky. Mu ngi may dégg, xam nga ma dafa leer. Lamine Ba bi ne woon wax ma bu PDS bu njëkk ba, ancien ministre, waaw kañ bàyyi fekk temps yooyu dafa àndoon ak Idrissa ba ñu def élection yooyu, du ma fàtte dara, comprendre nga? Ma woo ko nekk Lamine, man ma ay kooku père Oussa sa, ma ne ko waaw, ma ne ko mbaa Idi yaa ngi soroy Idi, mbaa Idi du dem Farija ak Abdoulaye? Mu ne ma père maa ngi Abidjan, man bàyyi naa Idi, maa ngi ci Abdoulaye Wade. Ma ne ko nga ne ñoom ñu may dégg.
Ma defu ne yow maa ngi lay woo pour nga jàppale Macky Sall, pour nga mën a poñe Idi, pour ma bañ a dem ci Ablaye Wade. Mu ne yii père Ablaye dama ko tudd doom Lamine ba mu may dégg, donc maa ngi ni Abidjan, waaye dama delluwaat ci Ablaye Wade. Ma ne kon baax na. Après nii laa bëgg expliquer. Donc c'est pour que dama participer ci dëkk bi ci politique, comprendre nga? Ba may way président ba ne la wér mu neex na, kenn amul fit bi ñii di wax ñëpp, ça y avait rien. Dama daan way loolu sama doom yi fande, sama doom yi fande laa wax. École ñu leen den dàq, wax naa ko école bi fu ma jël lu ma lekka, dañ daan fande. Ay dégg da may dem Mauritanie, ñu arrêté lépp ne doo jàll ci dëkk bi. Kooku jamono Senghor dama yàgg xeex, mais bi may def 2000, ah, j'ai souffert. Ndeysaan amaat ñu fay ñu, ndeysaan ñu fay ñu coupé ma courant. Amaat yow ndi ma nuyu si ma, sama xarit la woon nag, yàlla na ko Yàlla yërëm. Eh moo tib coupé sa, dañ coupé sa courant, daa daw si Ablaye Wade. Sa waay dañ ko courant, ma war ma ko mu ñëw te ma ko waaye 300 000 a ngi da def fay si courant. Ma ne ko du question loolu, instrument lañ diggee to jox may instrument ma liggéey ma indépendant. Donc yooyu yëpp dama ko vivre. Donc bu réew mi demee ni dama war a ñëw wax. Waaw, Walf bii tey, merci, yaa may revenir loolu, c'est normal, c'est l'âge des fois ñu Walf li muy dundee tey. Ndeysaan maa ngi rappelé Macky, président Macky mi tey nekk Walf daan terale, muy wax bay ñaq, xalaatul woon sax fompe ko ñaq pour gars yi jàppale ko, Sidi Lamine jàppale ko. Waaye loolu rek waroon naa tax tey ah ma bañ a topp sa gala. Man sa gala koy tuddee parce que moom bokkul APR, PS la woon, mais mel ni actuellement mooy rakk Yàlla, xaw ma ak Yàlla bokkoon classe xaw ma, mais c'est vrai. Mais li mu def dafa ñaaw ci Walf, li Walf joué, rôle bi Walf joué ci dëkk bi, à part Sud FM, li Walf joué benn kii comment dire, benn média joué ko ci la démocratie au Sénégal, la démocratie au Sénégal. Walf joué affaire yi. Waaye lu mu mën def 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 kii liiñam la, bàyyi na koy liiñam, waaye ne annuler licence, mais soxor la. Loo tax ma ne Macky moo war woon topp ñii, parce que ba ki nit ñi fal ñii ñu ngoon pees. Est-ce que yaa ngi dégg li ma wax? Waru woon topp see ay gigolo lañ, waaye boobu mu mer, ay gigolo lañ, ay arriviste lañ. Xaw ma ko, dégg naa mooy meeru waru sëgg, xaw ma, mais c'est des gigolos. Man dëgg laay wax, parce que Macky ba muy xeex ñoom temps yi ñu nga PS, waaye ñëw mel ni yaay buur ca Walf li mu defal tous les opposants nag, tous les opposants. Abdoulaye Wade lu ko Walf defal, je me rappelle am na fa Walf ko couvrir bu muy jógee ba kii Sall bi tey, avocat bi waa taayal mooy yoon information, ñu ne way d'accord, gars yi nag yow lu tax toog mu ne ko non, le ciel, waaw, le ciel n'est pas bleu, le ciel est vert, parce que du teeru ji Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade jógee Paris ñëw, ñu ne couvrir ko, mu ne non non non, man duma couvrir loolu. Temps yi mooy woon ci PS. Donc yooyu yëpp dañ ko fekkee xeex ko, waa xeex boobu nag ca Walf moo dem couvrir loolu. Macky mii Walf daan dem couvrir di ko wan jëkk ni nit ñi. Waaye li xew dama Walf ñaaw na, ay lacrymogène fa la gisee seen sœur bi ndeysaan day anam, dama ko yërëm, dama tiit démb. Fa la doon laaj sama benn copain, man nag comme man je suis trop branché, maa ngi toog sama kër, mais ma dégg lacrymogène ni ñu demee, sama benn copain militaire expliqué ma ne vinaigre rek, de seulement vinaigre rek, parce que saf na saf yoo xam ne nii mën na la rey. Donc lañ def Walf démb ñaaw na ñaaw boo xam ne bi encore man j'interpelle le président ñëpp rek. Man su dëgg Yàlla Balla produit du ma leen interpellé ki yor affaire boobu nu ma tuddi xaw ma leen ci am ñaanu ma ko len, ñaanu ma ko len ki may ñaan le président de tous les Sénégalais jusqu'au 25 février, c'est le président. Dialogue na ba lu mu neex yëpp fay, yëpp fay, mon ami, yëpp fay. Non, c'est dommage quoi, c'est dommage, c'est dommage. Man xamul te président mënutuma ko jot léegi rek. Non, c'est vrai, jëmmi Sëriñ Bamba dañ dama bëgg a Macky, mais dafa daan waxtaan ak man nii nii ñu toog Situation bi nii la, situation bi nii la, situation bi nii la. Bidde yi xam ku demee noonu, le seul président bu ma permettre loolu ak fi ma jaar ak ñu si bari. Donc kooku damay mën na rek ne li ma sama xalaatu bopp, xam ne danañ waaye yow da nga foo xam nga. Waaw, sama xalaatu bopp, buñ ko jàppale woon ci temps yii, parce que temps yi xam naa ne xaw na métti fii, yëf yi saf na, mais ñu ko jegeñ comme rakk ji ñu demee ni man xeeb naa trop sama bopp, xeebu naa ci sax ne ko sama mbokki mu de, mais mën naa mën a ñëw apporter te ko lii du sa warugar, lii du sa warugar. Mais xool maa Moustapha Niass, Moustapha Niass sama xarit la. Fondement bi tey boo ko gisee Moustapha Niass ko def, mais ba ma ko dëgg dafa toog ma ko dëgg moom may déglu. Dama toog ñu toog bureau, ma ne ko d'accord ma ak yow lii. Moustapha Niass may déglu, sama grand la, grand sama rak, li tax ma def lii, li tax ma def ko, li tax ma def ko, ma ne ah d'accord, léegi d'accord na. Man je suis comme ça. Sama xarit gay doo ba ma jox milliard may dëgg ñëwee, je te dis leen nii la.
Est-ce que du ni nga manifester sa soutien à Ousmane Sonko, ne moom daal nga gis ni moo jekk ci réew mi depuis bi nga marqué ni bu amee beneen mandat moom dootuma ko soutenir, est-ce que yooyu bokkul ci li tax xëy na tey mu jafale nga mun ko jox?
Waaw, mais loolu rek la. Man yow tamit j'ai compris. Man yow xamoo ma, yow xamoo ma noonu ni sama yow xam mënut am dara si ñooy yoo xam ne beneen c'est que ay des gens zélés xam ne président ba yëgoon loolu bañ ko ne dama feebar mars daaw dina waay waay jox lu ko jox lu yëpp dem ci soxna, xam ne soxna sama xarit ma ne ko ah si ne daa feebar de bindee xi jëmi sa ñu daal di ma woo ne ma kay jël lii gaaw nga daw, nga daw Paris. Malheureusement mujj ma dem Paris ba tey pour dox avion bi lu mu daan téye bala ma yegg Paris 5 heures def ma naroon Fatick ma la ma naroon jox mujj, mais fii laa fajoo, jënd samay ordonnance, def samay visite yu bari nag, yu bari fay na, j'ai payé beaucoup d'argent. Jëndoon naa sa billet, après billet bi nag dama ko jëlaat def ko màggalu Touba. Xam man noonu lay def Touba, tu comprends? Donc fu mu ne suñu frère rek, suñu président rek man lay interpellé encore, président de la République, le président de tous les Sénégalais. Chaque fois bu ma waxee vous êtes mon ami, critique yi dal ñu xas ma, saaga ma, waaye yii man booy dee sax damay ànd ak yow, waaye nag ci dëgg te dëgg gi ma ko wax nag laa koy ñaan. Conseil constitutionnel def en faveur lu arrangé réew mi def ko, bu ko defulee dialogue bi ma ko wax na ko posé, na ko posé sa benn xëccoog le peuple, parce que mandat bi nag peuple bee ko moom de, APR moomu ko de, benn bokk yaakaar moomu ko de. Le mandat là, ah, c'est pour le peuple. Peuple neen fi nga yem nga ne d'accord nga fi nga yem, bul ko dépassé. Bu ko dépassé rek saa su ngi su la ñuy indil Brazzaville, te dégg naa mooy xaritam. Saa su ngi su la ñu indil def lu leen neex. Loolu nag maa ngi koy ñaan président, président boo bëggee ma way ko sax ndax bañ ko def. Ah non, c'est vrai, parce que sa waay bëggoo mu jël ndadde, c'est au fond sur le plan matériel la travail ah nag. Waaw, sur le plan matériel, réalisation matérielle, ah le bilan matériel nañu wax di dëgg, immatériel la luppe ndax ay sàmba boy yu ko wër. Man daal kontaan naa ci yow, di la remercier. Ah, li ma daan wax rek, nañ ma dégloo xel, buñ ma dégloo xol, parce que boo Père Ouza dafa dama indépendant. Opposition bu ñu ne tey ko wax lii ñu sanctionné ñu saaga la, fekk man gëm naa loolu dama koy wax. Pouvoir bu ñu ne boo waxee lii dootul la recevoir, su fekk gëm naa loolu dama koy wax. Comprendre nga? Loolu laa mën, loolu laa miin, man loolu laa xam. Loolu tax maa ngi lay remercier beaucoup, parce que da nga def nii dafa doy waar, parce que j'étais entre moo kër balancé, bul ko def, bul def. Sama jabar dafa ne bul ci dugg, faale ma ko bilaay dépp Paris bu ci dugg réew mi dafa dañ lay rey, dañ lay tëj police. Ma ne waaye nañ ma tëj, man ma deewaale kaso ba. Billaay jëmmi sëñ Bamba. Ñi nekk États-Unis, père da nga war a wax, boo deewee sax astafurlaa, boo yónnee xas nga wax ñu yónnee xaalis nga génn waat morceau yi fekk man leen.